Ayca, mi ngi noonu kon mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Cant ak ngërëm kon ñeenati leen rek ci BNTV, di nag seen bi ngeen tàmm nag muy Kër Birame Ngoné TV. Ñu ko defoon ci màggal gi rek, daal defoon kon spécial wàccaay màggal, ñu ñëw nag daal di koy labali kon ci gàmmu gi muy guddi gi yenenta, daal di koy fas yéene ànd ak sama xarit bi nag Serigne Abdoulaye Diop nabi ya nga xam ne nag bu yëkkatee rek nanaa ko ci kanam incha allah ngeen xam ne lépp dëgg la. Kon nag ñi nekkoon ci wàccaayu gàmmu rek di ci ziar nag kulukum nag rek képp kuy xale généraux rek ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal suñu borom nag defal la tawfeex ak taysir, ngeen yàgg fi lool nag ndax seen yàgg am na njariñ. Acca di ci ziar kon képp kuy béggee BNTV rek, waaye léegi damay jox sama xarit nag micro bi mu daal di nuyu rek mbokk yi seetaan BNTV. Sëñ Abdoulaye, mooy bàyyi la nga ziare gaay rek si wàccaayu gàmm gi ñuy def fii ci BNTV.
Waaw mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu waa BMTV bu baax a baax, tabaarakallahu, di jiital ci nuyoo bi Alhaaji Masamba Baye Fall, tabaarakallahu, moom mi nga xam ne ñëpp dañ koo xam ci doxal diine, doxal islam, muy taalibe maam borom Touba. Tabaarakallahu, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax, di rafetlu émission bi nga xam ne tamit ñëw ngeen fii pour defal ñu ko, tabaarakallahu, muy wàccaay gàmbu. Waaye wàccaay gàmbu googu buñ ko waxee xel dem ci Seydil Hadj Malick jàmbaar ji, ndax moom mi nga xam ne tabaarakallahu buñ tuddee gàmbu rek xel dem ci moom. Waaye lépp rek day delluwaat ci biir diine ci delluwaat ci biir islam bi, ndax yonent bi buñ ko waxee ñëpp ko bokk. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah yaa ngi ci biir. Kon lii dañu koy rafetlu, di la ñaanal yàlla bu baax, télé bi daal di nekk télé bi gën a mag ci Sénégal, nekk bi gën a mag dans le monde entier, muy doxal diine di doxal islam. Waaye ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci weeru gàmb gi nga xam ni ñëw nga fii defal ñu émission ngir ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, jërëjëf. Acca ni mu ko waxee rek ne yonent bi kon ñëpp ko bokk rek, foofu laay daal di tabbee kon daal di nuyu ziare suñu imam bale di Serigne Makhtar Gueye imam, macha allah nag ak Oustaz Vieux ñi koy ziar baax, nga xam ne nee naa ko ay Tijaan ki Laayeen Xaadir Murin ñëpp nekk fee kon démb ca burdu ba nag lépp rek daje fa ngir kenn ki di sangu-sang yi Seydina Mohamed, ñu koy ziare kon baax Serigne Makhtar Gueye imam di ko ziar, di ziar suñu baay booy baay Assane Diop, ñu koy ziar baax kon di leen béggee di leen kontaane, di wax kon gàmm gi nag na ko ñëpp wàcc. Acca kon ku baax ki dama bëgg rek nga daal di bégal jàmm ñi tuuti rek ubbi jotaay bi ñu am luñ barkeeloo rek doo ñëw ci waxtaan.
خليفة نال منايل تميم تميم ماذا يا
خليفة ويل منايل تأمي من ماذا يا ويل منايل تميم من ماذا يا
الحمد لله شيء ربا
دغنا خير الوجود الله
زي ألا مولا
خليفة ويل منايل تأمي من ماذا يا ويل منايل تأمي من ماذا يا
خليفة وي ربا بلا خل أثخاب
خلوتنا أسكاب ألنا خطستقام فيويانا
لا يمنا
خليفة ويل منايل يغني من مزايا ويمنايل تغني من مزايا
خليفة وي بعمة الأرض العذاب
أبي آل كان تربية لك نعم ربي مريب
الحق يرضى
خليفة ويل منايل تغني من مزايا ويمنايل تغني من مزايا كوكنا بيما من في جتواو وسيدة كنت ممودة في جتواو ممودة في جتواو جارما جارما ممودة في جتواو مودة چولي چولي مودة في جتواو مام مودة yaay kifura fii jatuwaaw Maodo cooli cooli Maodo la fii jatuwaaw Mam Maodo
مودة waral
fii jatuwaaw Babacar Si jël na ndam la fii jatuwaaw Sëriñ Babacar Si jël na ndam la
Xalifa gël maam maam Xalifa
Sëriñ Babacar Si jël na ndam la.
Yaay borom leer.
Maam Khalifa Babacar Si jël na ndam la.
Yaay Maam Khalifa.
borom leer. Sëriñ Babacar Si jël na ndam la. Borom leer yee.
Borom leer yee.
Borom leer yee maam.
Yow yaay
borom leer. Maam Khalifa Babacar Si jël na ndam la.
Borom leer yee.
Borom leer yee waa yow yaay borom leer. Maam Khalifa Babacar Si jël na ndam la fii jot waaw Jërjël ufal baay Alaaji Mansour Baay Sëñ Bay Mansour moom la nu ufal baay.
di Mansour. Loxo ca kaw Madu Mansour.
ñu màggal kan? Moom la nu ufal baay. Mamadu waaw Mamadu Mansour la nu ufal baay.
Yow loonu sax
doy na waay lu baax bu baax
ba weesu.
Waxama ci na ba soodi wala baaya di Mamadu Moom la nu ufal baay.
Mansour. Yow loonu sax doy na.
Waay lu baax a baax a baax.
Mbaax
xam joosi na ba soodi wala baaya di
Madu Mansour.
Moom la nu ufal baay.
Wara ngi
moo xam ne ay ji si bàkkante ñay ji dox di ko bu ne ñu fa soodi wala baaya di
ci tongante Sëñ Bay Mansour.
Moom la nu ufal baayam ni xalaftu bi rabbil bayti wa tuur ma in raaytu fata finaka Mansour.
Najlul imam.
Imam Haji Malikna Cheikh al Masaiqi Mixrir bni Mixrir Muhammad Mansour la nu.
Macha Allah, mbokk yi nag, yaakaar naa fu nekk nii kon xol yi daal dinay féex nag. Ah waaw, féex kon ba romb féex rek. Di ci ziar sama papa Abdoulaye Lam, ñoo ngi koy ziar nag, borom émission Ëttu Kër Diine yi nga xam ne saa su nekk moo ñuy teete di ñuy teg si yoon wi nag rek. Macha Allah papa, ñu ngi lay ñaanal suñu borom nag wéral yaram bi nag te yokk kattan bi ci barke borom Touba. Maa ngi la koy ñaanal sama papa, sama xarit. Di ci ziar sama tante yooyu, ñoom Baye Jili, ziar naa leen, Kéba, ñu leen ziar baax, sama frère yooyu, di ziar waa kër gi yëpp. Waaye nag di ci ziar tamit nag bu baax suñu papa Baye Assane Diop, ñoo ngi koy ziar moom it nekk Kër Mbaye Fall, di ñu dimbali moom it ci dëgg, ah ci dëgg ak muñ ak dal ak teey. Acca ñu koy ziar kon suñu papa jooju, di ko bégg baax Abdoulaye Anne. Kon ñu daa koy ziar rek sama jarbaat nekk ci caméra bi di sa turando Abdoulaye Anne, di jàmbaar moom it, di taalibe Seex, macha Allah, jàpp ci liggéey bu baax a baax. Maa ngi ko ciy ziar baax. Kon damay daal di dalal oustaz Kaaw rek, ñu pelloo mook sama xarit tuuti rek, ñu bëggal ñu si yonent bi. Ma ñëw nag, ñu daal doore nag yëngalaat jotaay bi rek, jaare fa yëkkati ko incha Allah ak sama gars yi. Bisimilah.
Mujizaatun ajazat kullal wara.
Waaw, fa tabaarakallaahu, yàlla na ñëpp am jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Hey, laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Samba, ñun mun ñoo fay Seydina Muhammad, waaye mun ñoo fay Seex Seydi Hadji Malick.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Samba, boo defee seetlu xam ne jamono yi am na lu changé. Lan moo changé? Mooy yonent Yàlla Muhammad mooy waaj a gën a jamono.
Hey, laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Seydi Hadji Malick nee na wa xalqul axlaaqi baasul anbiya muqaddimatun li zuhurihi faalam wala tanami.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Nee na Yàlla bind gi mu bind bindee fi, yónni gi mu yónni yonent mu ngi ko def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Hey, laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Bàcc Seydi Hadji Malick dañ ko laaj yonent Yàlla Muhammad kañ la gën a jamono, mu ne xam naa ko.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Mu ne mu ngi gën a jamono weer bu nekk rabiul awal, mu ngi gën a 12 guddi bi jaay Seydina Muhammad.
Hey, laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Seydi Hadji Malick nee na am na kéemtaan yoo xamante ni am na bi nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad mu ngi waaj a gën a jamono.
Sayyidil mursalin ajazat kullal wara.
Nee na Màkka dafa bekkooroon, nekkoon dëkk bu wow koŋ, dara amu fa woon. Bi yonent Yàlla Muhammad di waaj a gën a jamono la dëkk bi changé.
Hey, sayyidil axirin ajazat kullal wara.
Masamba, Seydi Hadji Malick nee na faxdatil ardu wal asjaaru qad xamalat fa sumiyal aamu amul fatxi wa rafami.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Nee na yonent bi at bi mu gën a jamono, nee na at boobu dafa bekkoon, waaye yonent Yàlla Muhammad dafa ñëw rek mu daal di bekkoor, daal di naat univers bi, univers bi rafet ngir waaj a gën a Seydina Muhammad.
Sayyidil mursalin ajazat kullal wara.
Nee na yonent Yàlla Muhammad def na li nga xamante ne moom mooy kéemtaan. Ñu ne ko Seydi Hadji Malick, kéemtaan yan ak yan la?
Sayyidil axirin ajazat kullal wara.
Nee na yaa Aminatu toog na ba ëmb 6 weer, xamul ne ëmb na, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ëmb.
Sayyidil Mujahidina ajazat kullal wara.
Seydi Hadji Malick nee na min baadi ma qad hala waawun yuqaalu laha ha anti hummilti bardan sayyidal umami.
Sayyidil mujahidina ajazat kullal wara.
Mu ne Aminatu nee na ba mu amee 6 weer la ma benn malaaka woon ne ma Aminatu yëgal ni yaa ëmb ki nga xam te ne moom gën ji mbindeef mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ay, laka mujizatun ajazat kullal wara.
Waaye sàmm li ci gën a yéeme nee na ëmb gi bi mu amee 9 mois ci guddi ba mu nga xamante ne mu ngi waaji mat pour waaji gën a jamono.
Sayyidil mursalina ajazat kullal wara.
Yaa Aminatu nee na guddi gi nga xamante ni fajar gi la yonte Yàlla Muhammad a gën a jamono, yonte Yàlla Muhammad daf maa yee ne yaay maa ngi waaj a ñëw waaye du ma la gaañ.
Sayyidil mujahidina ajazat kullal wara.
Seydi Hadji Malick nee na yonte Yàlla Muhammad ganewul jamono guddi, ganewul jamono bëccëg. Ñu Seydi Hadji Malick ban heure la? Mu ne xam naa ko.
Sayyidil mujahidina ajazat kullal wara.
Bàcc yonte Yàlla Muhammad bu ñëwoon guddi, guddi day bàkku ci kaw bëccëg, bu ñëwoon bëccëg, bëccëg bàkku ci kaw guddi.
Ay, Sayyidil mujahidina ajazat kullal wara.
Comme que daa maandu, mooy borom dëgg, moo tax dafa ñëw fekk guddi gi di jeex, fajar gi di waaj a tàmbali, suba gi waaj a tàmbali, mu ñëw gën a jamono moom Seydina Muhammad.
Sayyidil mursalina ajazat kullal wara.
Dafa jekki-jekki mu ne biiru yaay bi koŋ-koŋ entré, maa ngi waaj a ñëw, yooyu sama yaay maa ngi waaj a ñëw, waaye defal naa bul tiit bu ragal, maa ngi waaj a ñëw.
Ay, Sayyidil axirina ajazat kullal wara.
Yaay Aminatu ne damaa jekkee prise bu neex di waaj di ma dugg, ma yëg ne am na lu xew, ma ne jekki-jekki mel ni lu pole, ma jekkee sama biir bu ubbeeku, jekkee benn tànk génn ndeyjoor, tànk càmmoñ génn rek, yonent Yàlla Muhammad moo génn jamono.
Sayyidil mursalina ajazat kullal wara.
Seydi Hadji Malick nee na ba mu agsee dafa daal di sukk toog ci àgg suuf moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidil axirina ajazat kullal wara.
Mu ne yawmi sababata miqbaran asaabihu misnal musabbihi yarnul ul wa zahimami.
Sayyidil axirina ajazat kullal wara.
Nee na Seydina Muhammad dafa bank li nga xamante moom mooy loxoom, daal di joxoñ baaraamu dee bi, daal di joxoñ Yàlla suñu borom bi mu gën a jamono.
Sayyidil mujahidina ajazat kullal wara.
Seydi Hadji Malick nee na mu ngi naan Yàlla màgg na sama borom moom mi nga xamante moom indi ci kaw suuf man Seydina Muhammad.
Sayyidil mujahidina ajazat kullal wara.
Waaye Seydi Hadji Malick nee na yonent Yàlla Muhammad ni muy gënee jamono ni muy dundee moo neex.
Ooy, Sayyidil axirina ajazat kullal wara.
Mu ne sababuhu ma gulaamun sabbahu abadan wal yawmu sahrun wa amu sahrun zil karami.
Sayyidil mursalina ajazat kullal wara.
Sàmm yëgoon ñun li ñuy màggee weer, yonent Yàlla Muhammad benn bis la koy màggee, li ñu màggee at benn weer la ko daan màggee.
Sayyidil axirina ajazat kullal wara.
Seydi Hadji Malick nee na xabaabi sahrayni wal jimu qiyaamu lahu wa fi daarin gada mumsikal judraani zahimami.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Nee na bi mu amee 2 weer la commencé raam, bi mu amee 3 weer la commencé dox moom Seydina Muhammad.
Ay, laka mujizatun ajazat kullal wara.
Nee na bi mu amee 7 weer commencé na dox doxu góor, nee na ku mu rawanteel moo lay raw moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mujizatun ajazat kullal wara.
Waaye Seydi Hadji Malick neen li gën a yéem biñ ko ëmbee xam naa ñaata weer lañ ko ëmb, mu ne 9 weer lañ ko ëmb.
Ay, laka mujizatun ajazat kullal wara.
Seydi Hadji Malick nee na werante am na ci, waaye nee na man xam naa ñaata weer la, ndax weer bu ci nekk am na benn yontu bu ñëw, man Seydi Hadji Malick xam naa ko.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Mu ne wa jaa Adamu tafsirun wa siisulaha Idrisu Nuuxun wa Xuudun wal Xalili sami.
Sayyidu wulid Adama.
Nee na maay sang gi nga xamante ne moom.
Adama faman taxta liwaay la faxra.
Seydi Hadji Malick nee na 9 weer lañ ko ëmb, ndax juróom-ñeenti yonent ñoo ñëw daal koy ndokkee moom Seydina Muhammad.
Sayyidu wulid Adama wa Adama faman duunahu taxta liwaay la faxra.
Seydi Hadji Malick nee na guddi àjjuma ci la yonent Yàlla Muhammad léegi jógee ci Abdullah ñëw ci Amir. Seydi Hadji Malick ne maa ngi teewoon waaye maa ngi caméra, xam naa li xew.
Sayyidu wulid Adama wa Adama faman duunahu taxta liwaay.
Xoola Masamba, weer woowu Yàlla daa yónnee ay malaaka, malaaka yi di wër ci àddina bi naan tanabbahu anna nuural xatmi laylakum qad xala fi xiimati min adxaril xiyami.
Sayyidu wulid Adama wa Adama faman duunahu.
Nee na malaaka yi ñu ngi naan na ngeen cuuraay cuuraay lal lal yi daal di waaj a gën a ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidu wulid Adama wa Adama faman duunahu taxta liwaay la laqad saada man yaati kama saada man mada njol Makka yaa leen.
Seydina Muhammad kenn du moom, moo tax Yàlla amal jaam ñi.
Wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa alhabibu.
صاد من يأتي كما صاد من مدى. Njool Makka yaa leen gën.
Wa awjada baaqi lxalqi taazimihi bihi alayhi taxiyatu ilahi tatibu.
Sallim ala sayyidi xuzat safaatu ذوي الكبائر.
Déggal njoogu faama salliyan ya ilahi wajziyan Kooku day amma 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 da ama loxoy ca kaw.
أبا. لكنه
lam yazal yaxfu mawasima mawdan yarju
الله غير.
Jaarama ma mawdone lakinnahu lam yazal yaxfu mawasima yarju min Allahi hawnan
خلتي ومن بري غير رسل أدل كتابي لدى مدجين شمس الحقيقة قد عوى أنار لنا أفل الهدى ودياجيا أدافع النار سوق تلزو من عوى حصايا وعجري من سؤون أمانيا برم ويروي فلما دنونا من سن البدر وانجلى هذا
من الدماء.
رسول حميد حامد ومحمد نبي سما فوق السماء كين الصامي أول من لبى ألست بربكم والروح والرحمن.
كان مناديا.
Sëriñ ba Maam Borom Tuuba nee na ko lam yabdu misl al Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya samade madala al islam wal kufra ma wa bin nasihati
لكل سماء
عن العيوب والاستقامة والصفا لبان كون المصا رئيسا
لكل من قد فضل رؤوسا.
سماء فوق كل رقبة من صار من عر كل من عبا محمد مثال
ياتي فيما مدى وأبدا لا ياتي.
أن ربنا لم يرد
مثله فمثله لم يرد لو زيادة لو برا يوم ألست ولد الصفا والنبي والرسول
والحبيب والإمام برأوا البديع من خير جمال.
والدليل. قدس عن خير كمال.
النبي المنتهى خير الورى المختار.
محمد إن سمد
افتح لنا كل باب.
لا إله لا إله إلا الله.
كنت
Waaw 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 waaw.
غير
Maam Borom Tuuba ne waftax lana kulla baabin kunta fatihahu.
Nee naa ko suma caméraman mi ngi naan ma kon li des si waxtu yi moo xaw la bëreeti. Acca damay bàyyi kon oustaz rek nga tàggoo, sant gërëm rek, ñu jox tamit suma xarit mu daal di tàggoo moom it rek, ñu joxante rendez-vous incha Allah ba gàmmu ga.
Waaw, xanaa ñu ñaanal suñu kilifa diine yi rek, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla dool leen wér, ndax lii bu amee rek ñoom la, ñoom ñoo fi yaatal diine ji, suñ mag ñi kenn du ñoom. Maam Borom Touba wax nañ ko léegi li mu wax ci Seydina Muhammad, maam Cheikh Hadji Malick, maam Cheikh Sadbou, moo tax weer yi ak guddi yii bu gisee lii am ñoom ñoo tax ñoo ko liggéey ba mu agsi fii. Ñu dañoo ñëw fekk lépp baax, dañoo fekk lépp neex, fekk liggéey bi mag ñi la woon. Kon yàlla na Yàlla yokk seen leer, tax ñu si seen barke. Kon waa BNTV, yàlla na Yàlla yokk seen li nga xamante ni moom mooy seen liggéeyukaay yi, yàlla na Yàlla yokk matériel ba nga fa ngeen àgg ngeen àgg fa bi jaay Seydina Muhammad. Ñu sant suñu kilifa gu mag bi, suñu mbokk mi, suñu xarit bu baax bi, Bàcc Masamba, macha Allah neex na, ak suñu technicien bu baax bi di Abdoulaye Anne, di suñu jarbaat, ndax suñu jarbaat Abdoulaye Anne la tudd. Ñu ngi yemal ko kàddu gi di wax wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, jërëjëf. Acca kon ma jox sëñ Ablaye rek mu daal di tàggoo moom it, ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, xanaa di am mbégte rek wax dëgg Yàlla, ndax li yombul.
Lii dafay wane ni wax dëgg Yàlla Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, comme ni ko oustaz di waxee. Waaye ñu ñaanal Yàlla télé bi, Yàlla jëmale ko ca kanam. Tabarakallahu, di ñaan Yàlla weeru gàmbu gi, bépp xéewal bu ci nekk rek Yàlla nañu ko Yàlla defal, bépp lor bu ci ne Yàlla nañu ko Yàlla dàqal, Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqule ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko fekk ay at yu baree bari, Yàlla def ñu ay milliardaires yonent bi nga xam ne tabarakallahu diine ji du jooy, tarixa yi duñ jooy. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad. May sant gaa yi ma àndal bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Acca, mi ngi noonu kon nag Abdoulaye Anne kon ci caméra bi, Massamba Baye Fall ci waxukaay bi rek, dalaloon kon Oustaz Kaw ak Serigne Abdoulaye Diop ak sama soppe yi ci ginnaaw, borom baatu or yi, di leen ziar kon baax. Waaye nag di leen joxaat foofu benn rendez-vous rek incha Allah fële ca Ndiassane nag, ca Ndiassane muy Serigne Abdourahmane Kounta, suñu papa, suñu Serigne, suñu xarit woon nag ngir ñu mën koo teewal foofu incha Allah, di ci ziar suñu papa Abdoulaye Lam moom it di ko bàyyi xel baax kon ci bis bu mag boobu. Kon nag ñuy joxante gars yi daje rek incha Allah ba ci gàmm ga jàmm rek ñu daal di waaw eggale yéene bi incha Allah. Jërë ngeen jëf, defal ñaan Oustaz.
Amiin. Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amiin ya rabbal
Tawfiq na Abdoulaye am.